أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ba léegi ñu ngi ci histoire yi Moussa ak Firawna. Suratul Araf taxawoon ci laaya 150. Gannaaw boo xamee ne Moussa jàpp na nag wi rey ko, daane ko ci seen kalam yàpp ko, ñu gis ne réer nañ, ñu ne bu fekkee ne Yàlla yërëmu leen, jéggal leen, danañ perte. Foofu la Yàlla bëgg a wax tey nag, mu ne wala ma rajaa, ba retourné Moussa bi nga xamee ne Moussa retourné na ci deyaale gi mu doon def ak boromam, dénkoon rakkam Haruna ne ko wut ci gannaawam nekk xalifaam. Moussa nag dellu si na ànd ak mer. Moom lay wax ne wala ma rajaa, ba ma retourné Moussa ilaa qawmi, jëm ci ñoñam, xat baana muy aji mer, asifan di aji jàq, ndax Yàlla xamal na ko na nga xamee ne noonu lañ ko taxawoo gannaawam. Moo tax bi muy ñëw dafa ànd ak mer ak jàq, ndax lépp luñ def gannaawam rek Yàlla leeral na ko. Loolu nag dafay tegtale ne am na ñoo xam ne Yàlla dana leen wax mbir yi njëkk ñuy àgg ca barab ba, Yàlla dana leen xamal la fa nekk. Ah, xaala mu daldi wax moom Moussa bi sama xalaftumuni, ñaaw na ni ngeen ma uutoo sama gannaaw, sama taxawaay bi daal. Xalaftumuni, xam nga fa leen jëlee baatab xilaafa, ni ngeen ma représenté sama gannaaw daal, min baadi ci sama gannaaw rafetu dara. A ajiltum, ndax da ngeen a yàkkamti am rabbikum, mbiram borom seen, ndax da ngeen a yàkkamti seen ndigalal borom. Wa alqaa, mu sànni al alwaaxe alliwo ya, mooy fa nga xamee ne fa la mbind yi nga xam ne moom lañ sharia bi, téere Tawraat bi, fañ ko bindoon. Moussa daal di tasaare yëpp. Wa aqaza, mu jàpp bi raasi axiihi, ci boppu rakam ja, mbokkam ma, ya juruhu, ma ngi koy diri ilay, mu jëm ci moom. Mu jàpp nag ci boppu Haaruna bi di ko diri ndax mer gu mer. Wax na fii nag Yàlla daf ko boole lépp wax bopp bi, waaye feneen Yàlla wax na ne laa taaxus bi liyati wala bi raasi, foofu faram fàcc na ko. Ah, Haaruna daal di koy wax na ko, qaala daal di koy wax Haaruna ko, ibna umma, yow sama doomi ndey, li xew mooy lan? Innal qawma, naka nit ñi ma bàyyi nii, fi nga ma bàyyi woon ne naa la fi utu, ñi ngi ma bàyyet, istadaafuuni, dooy dal nañ ma, joxuñ ma benn cër, dooy dal nañ ma, wakaadu, jege woon nañ, yaqtulu ni di ma rey. Pexe moo xalaat rek def nañ koog man, bëri naa ñoom nag fa bëri am li ma man yëpp def naa ko, ndax li tegtale ne Haaruna defante naa ak ñoom mooy wakaadu yaqtulu ni nii, gannaaw rey sax bëggoon na ci am. Kon nag Moussa jànkuwante na ak ñoom fa kem kàttanam em. Mu ne ko nag bu fekkee da ngaa ñëw defee nii, kon danañ ma ree. Moo tax mu ne ko falaa tushmit, bul ndokk biyee ci man al adaa, noon ya, bul ma def nii, su ko defee noon yi danañ ma ndokku. Ah, wala tajaal nii, bul ma def ma al qawmi, ma bokk ci nit ñi, azalimina, ñi di way tooñ. Bul ma jàppee mukk ne man dama ànd ak ñoom ci yàq giñ doon nekk ak tooñ yi. Déedéet, def naa li ma man yëpp ci xeex ak ñoom, ci jàkkaarloog ñoom. Ñoom sax demoon nañ ba bëgg maa rey, waaye nag fa sama doole yem fa laa mën a taxaw, ñu jaamu yëkk wi, def yëfi caay-caay yooyu yëpp man nekku ci sama coobare. Qaala wax rabbi, yow borom sama, rabbi yu bari ci alquran nag yaa rabbi moo fa nekkoon. Yaxfir, Yàlla nga jégal lii ñaal ma. Kon kenn du jégal ku dul Yàlla.
Wa man yaxfiru zunuba illa Allah, ana kan mooy baale bàkkaar yi ku dul Yàlla? Kooku Yàlla kese la. Moussa nag daal di wax ne: rabbi, yow borom sama, ixfir, Yàlla nga jégal, lii ñeel ma, wali aqi, ñeel sama mbokk. Yàlla nga ma jégal, Yàlla nga jégal sama mbokk mi di Haarun. Wa adxilnaa, Yàlla ñu xarafal, fi rahmatik, ci sa yërmaane. Yërmaane Yàlla, ku ci Yàlla dugal rek mucc nga. Wa anta, yow, arhamu rahimina, yaay gën di aji yërëm. Képp kuy yërëm rek yaa ko dàq yërëm. Baat yu mel nii nag bëri na ci Alquran. Léegoo léeg nga gis arhamu rahimin, léegoo nga gis xayru rahimin, léegoo léeg nga gis arhamu yu bëri ak yu bëri ngay gis yu mel nii. Li muy tegtale mooy ne Yàlla may na jaam bi pour mu yërëme. Ndax nit ki su fekkee dafa yërëm mbokkam, dañ naan kuy am na yërmaane. Waaye nag li muy am am yërmaane yëpp, Yàlla ne ko nag: Yàlla maa la ëpp yërmaane. Kon baatam arhamu rahimin, xayru rahimin, xayru raziqin, yooyu yëpp li muy tegtale mooy ne melo yooyu Yàlla jox na ko jaam bi. Ndax sa mbokk boo ko dimbalee, wërsëgal ko, dañ naan la yow ku wërsëgal nga, ku mën a wërsëgal nga. Waaye nag li nga mën a wërsëgal yëpp, Yàlla moo la dàq wërsëgal. Kon arhamu rahimin li muy tegtale mooy ne daal Yàlla moo gën a mën a yërmaane ci ñi yërëm. Inna lazina, ña nga xam ne, ittaxasu, jàpp nañ, al ijla, yëkk wa. Jàpp nañ yëkk wa ngir lan? Su fekkee dañoo jàppoon yëkk wi ndax li tax Yàlla bind ko, yàpp ko wala ñi bayloo ko, boobaa du ñu am benn problème. Waaye ñi nga xam ne dañoo jàppoon yëkk wa ngir Yàlla, def ko Yàlla. Inna lazina, yi nga xam ne, ittaxasu, jàpp nañ, al ijla, yëkk wa, mooy nag wa, jaamu ko, teg ko place Yàlla. Ñooñu la Yàlla wax ne sayanaaluhum, dana jot leen, ndax sayanaaluhum, dana jot leen, xadabun, mer ak sàññi, min rabbim, bi tukkee ci borom seen, wa zilatun, ak toroxtaane. Kañ? Fil xayaati dunia, ci bil àdduna. Xam nga sayanaalu mooy loo xam ne xal si naa ñëw, mustaqbal la. Waaye nag Yàlla leeral na ko ne ñooñu du ma leen yéexi alaxira, waaye fil xayaati dunia, fii laa leen koy wanee. Kon am na ñoo xam ne bàkkaar yi ñuy def, fii la leen ko Yàlla di waxee, fii la leen ko Yàlla di wane. Ñooñu nga xam ne nag jàppoon nañ yëkk wa, mooy nag bi. Gannaaw boo xamee ni Moussa dem na ca miixama di jaamu, ca mawid ba di jaamu Yàlla ak di deyaale ak boromam, bàyyi Haaruna mu remplacé ko. Ñoom ñu jël yëkk wi jaamu ko, teg ko place Yàlla. Ñooñu la Yàlla wax ne dana leen jot mer gu métti bu tukkee ci borom seen, ak zilatu, ak toroxtaane. Yàlla dana leen toroxal fil xayaati dunya, ci bil àdduna. Te toroxtaane googu dana ñëw ci kalam, ndax Yàlla dana dem ba naa leen: uqtulu anfusakum, rey leen seen bopp. Te toroxal passé wul loolu. Wa kazalika, ni ko noonu nag si la ñuy fayee al muftarina, ñi nga xam ne dañoo dudaloon Yàlla. Muftari mooy koo xam ne xamut boppam, jéggi na place bi nga xam ne moom la war a em, muy nag def loo xam ne di fenal Yàlla, di créer ci mbir mi loo xam ne bokk ci. Kooku mooy muftarina. Ñooñu nag Yàlla nee na noonu la leen di fayee. Ñu dudal Yàlla yépp nag, wax lu ci bokkut, Yàlla dana leen fay. Walladina, ñaa ñi nga xam ne, amilu, def nañ, assayiaati, jëf ju ñaaw, suma taabu, topp ñu tuub, min baadiha, ci gannaaw buñ jëfee jëf yu ñaaw yooyu, wa amanu, teñ gëm, inna rabbaka, naka borom sa, min baadiha, ci gannaaw buñ tuubee, la gafurun, aji jéggal la mu, rahimun, aji yërëm la mu leen. Képp koo xam ne nag def nga jëf ju ñaaw, sayiaati buñ ko waxee mooy jëf ju ñaaw, mooy bàkkaar nu mën a day, doomu aadama bi def ko ba pare mu tuub. Tuub nag, waxtu ko doomu aadama defee ca charte ya, wax baat yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, ne tubtu ila Allahi wa rajaatu ila Allahi wa nadimtu ala ma faaltu wa alzamu an laa auda ila dambin abadan, ñu ne kooku Yàlla baal na ko. Jaam bi nag waxtu tuubee ba Yàlla baal ko, beneen jaam warutu tëb naan ko yow njaalawkat bi, yow sàcckat bi, yow fenkat bi. Yooyu yëpp tere nañ ko, ndax fu ne gannaaw boromam jéggal na ko rek, yow amatoo droit di ko askane jëf yu ñaaw yi nga xam ne defoon na ko ci li passé. Moo tax Yàlla mu ne ci Alquran: laa taxnatu min rahmatillahi, inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Yéen jaam yi nga xam ne dem ngeen ba rëccile, bu leen naagu mukk ci Yàlla jéggalal Yàlla, Yàlla dana effacer mboolem bàkkaar yi. Moo tax nag mu ne ñi nga xam ne amilu sayiaati wa def nañ jëf yu ñaaw yi, gannaaw gi ñu tuub, buñ tuubee nag ba pare gëm Yàlla, mu ne ñooñu Yàlla dañ leen jégal te dañ leen yaram.
Wala ma sakata, ba dalee, alxadabu, mer ma, an Muusa, ci Muusa. Gis nga foofu Yàlla, gis nga foofu tashbih ñëw na fa, ndax mer moom du dal nitay dal. Waaye nag bi nga xamee ni Muusa dal na, mer mi dal na ci moom. Xam nga fële dañ ne woon alqa alwaaxa, waaye fii axada alwaaxa la. Fële dafa tasaare woon, sànni, fii dafa jàpp. Kon nag Muusa sànniwul téere Tawraat boobu ngir doy dal ko, waaye mer ñëpp lay jàpp. Moo tax def na ñaari mbir yoo xam ne li ko waral mooy mer, ndax tasaare na téere yi, jàpp ci karo yu mbokkam mi di ko diri. Ñaari mbir yooyu mer a ko waral. Waaye bi nga xamee dem na ba mer wi jeex nag, gis nga mi ngi nii, wala ma sakata an Musa al-ghadabu, bi nga xamee ne Musa dem na ba mer mi jeex, mu xiqi. Kon nag axasa, jàpp na, al alwaaxa, téere ya. Al alwaax bu ñu ko waxee nag mooy fañ bindoo Tawraat rek. Wa fi nusxatiha, bokk na ci nusxa ya, maanaam photocopie ya, hudan, njub. Téere boobu nga xam ne Yàlla joxoon na ko Musa muy Tawraat, nga xam ne bindoon nañ ko ci alwaaxa, te mooy loox rek, mooy fi ñuy bind ay kayit yoo xam ne dinañ ci bind ay mbind, mu nekk téere, nekk Tawraat, nga xam ne sharia bi ci la nekk, manhajullahi bi nga xam ne ci la nit ñi di doxalee ci la nekk, ci lañ ko bind. Mu ne bokk na ci lañ ci bindoon hudan, njub, wa rahmatun, ak yërmaane, lillazina, ñeel ñi nga xam ne, hum, ñoom, yarhabuna, danañ ragal, li rabbihim, ñeel borom seen. Li rabbihim yarhabuna nag, bu ñu ko waxee mooy mi ngi mel ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kon nag foofu dafay tegtale ne ñi nga xam ne seen borom kese, kese, kese la ñuy ragal. Waxtaara, tànn na Musa, Musa, qawmahu, ci ñoñom, 70, 70 waay, 70 rajulan, ci ay waay. Li miqaatina, ñeel ñu jëm sa rendez-vous ba. Kon nag rendez-vous bu njëkk ba mooy Moussa daf doon wax ak boromam. Bokkut ak rendez-vous bii. Rendez-vous bii nag dañoo dem ngir tuub, ngir maanaam njuumte yiñ def, ñu reconnaître ko ci kanam Yàlla, ba pare jéggalu ko. Kon nag rendez-vous ñaareel bii bokkut ak bu njëkk bi. Moussa nag jël na 70 nit ci ñoom ak moom. Ñu ne Moussa tànn na ci ñi nga xam ne bokkuñ woon ca jëf ju ñaaw ja, jaamu ñoo njëkk ba. Lu ci mën a xew daal, Moussa jàpp na 70 personnes ci ñoom, ànd ak ñoom nag ci miixama, jël beneen rendez-vous. Bi nga xamee ni yegg nañ nag, falama axazatum, ba jàppe leen, arajfatu, yëngu-yëngu suuf, zilzal bu mag daal di am. Moussa daal di taxaw. Qaala, wax moom Moussa, rabbi, borom sama, law chita, bu la sooboon, ahlaktahum, nga halak leen, min qablu, ci njëkk, wa iyaaya, ak man. Ne boromam, lii lan la? Su la neexoon kat nga halak leen, rey leen ñoom ñëpp, njëkk ma leen di invité fii ak man sax. Waaye nag nga bàyyi leen ba ma jël leen, indi leen, nga commencé yëngal suuf, bu ñu halakoo dañ naan plan bu jógee ci man la. Atuhlikunaa, ndax dañ ñuy rey, atuhlikunaa, ndax dañuy halak, bi ma faala, ca la def na ko, assufaa, way des ña, minnaa, ci ñun. Yàlla ne ko, ya Moussa ne ko waaw, wala taziru waaziratun wizra uxra, ndax dañ ñuy halak ci bàkkaar boo xam ne ñu duñ ci dara, lu may way dese ñi ci ñun ñoo ko def. In hiya, déet lii, illa fitnatuka, lu may nattu sa, tudillu, da nga réeral, bihaa, ci moom, man tashaawu, ku la soob. Lii nag nattu la bu jógee ci yow, yow Yàlla yaay réeral ku la soob, wa tahdi, da nga jubal, man tashaawu, kum soob. Alquran wax na dëgg, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax na ko ne ko, innaka laa tahdi man ahbabta, walakin Allah yahdi man yasha. Kon nag njub dëgg mooy mi ngi jógee ci Yàlla. Yàlla wax na feneen ne, man yahdillahu fa huwal muhtad, wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Kon nag njub dëgg mi ngi nekk ci Yàlla. Mu ne ko, yow yaay jubal ku la neex, waaye yaay dëngal ku la neex. Laa yahdi al qawma zalimin, laa yahdi al qawma al fasiqin. Yooyu yëpp ñëw na ci Alquran. Wa tahdi anta, yow waliyuna, yaay aji méngoo suñ mbir. Moussa nag ne ko yow yaay méngoo suñ mbir. Bu ñu waxee waliyuna nag mooy nasiruna rek, yaa ñuy dimbale. Baate waliyu ñëw na ci Alquran lu bari. Yàlla wax na ne alaa inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ñooñu mooy alladina amanu wa kaanu yattaquun. Léegi-léegi nag ñu ne di waliyu la, waaye nag mën nañ koo wax fekk demeewul noonu, ndax Yàlla moom ñi méngoo seen mbir wax na ko. Yàlla ne ne ñi nga xam ne maa méngoo seen mbir mooy ñan? Mooy alladina amanu wa kaanu yattaquun. Kon nag képp koo xam ne imaan a ngi ci yow, yaa ngi koy jëf, yaa ngi jëf-jëfi imaan, Yaa ngi jëf-jëfi taqwallahi, kooku mën ngaa yaakaar ne Yàlla méngoo na sa mbir. Waaye nag du ay dara wala ak i sant wala ay maa tollu nii ak ay feeñukaay. Waliyu Yàlla suñ ko waxee mooy Allah waliyu lazina amanu. Yàlla nee na ñi may méngoo mooy ñi nga xam ne am nañ ngëm. Ngëm Yàlla nag firi ko lu bëri la, taqwaatim firi ko lu bëri la, waaye lu ci mën a nekk rek, Moussa wax na ko ne ko yow yaa méngoo suñ mbir, faghfir lanaa, Yàlla nag ñu jéggal, warhamnaa, te Yàlla nag ñu yërëm. Kon nag Yàlla nag ñu jéggal, ndax Yàlla dañ koy ñaan mu jéggale bakkaar yi lu mu bëri bëri, soo ko jéggaloo mu baal la. Warhamnaa, Yàlla nag ñu yërëm, gannaaw boo ñu jéggalee ba pare nag ñu yërëm. Wa anta yow xayrul xaafirina, ba léegi ñëwaat na, yaay gën ji aji jéggalaakoon. Yow képp koo xam ne nii dana jéggale rek, ndax doomu aadama bi léegoo-léeg mu jéggal xaritam, ñu ne jéggalaakoon la, waaye li muy mën a jéggale jéggale nag, Yàllaa ko gën a mën a jéggale. Moo tax xayrul xaafirina boo ko fekkee ci Alquran, xayru rahimina, xayru raziqina, comme ni ñu ko firee woon, dafay tegtale ne Yàlla mi ngi ubbil buntu jaam bi buntu ne ko yow ba léegi tim li may def man ko ko, waaye nag bokkewul loo ko man, man maa la ko dàq, maa la ko ëppale. Loolu moo tax mu ne ko Moussa ne yow Yàlla, fi mu ne daal mbir mi yow yaay méngoo suñu mbir, Yàlla ñu dimbale, faghfir lana, Yàlla ñu jégal, warhamna, Yàlla ñu yërëm, wa anta yow xayrul ghafirin, yaay gën di aji jégalaa koon. Yàlla ñu Yàlla jégal suñuy bàkkaar. Foofu la ñuy em ak yéen ci tafsir Alquran bi tey ci suratul Araf. Lépp lu ci dajeeg sawaab, Yàlla ñu ko Yàlla fulal. Lépp lu desee njumte, Yàlla ñu ko Yàlla jégal te labal ko ci jéba jégaleem nga. Ki loon di def seen tafsir mooy seen xarit, seen mbokk Mouhamed Ibnu Cheikh Omar Niass xarit, fii ci Dakar, Sénégal, Masjid Nasir al Haq bil Haq, di tafsir di tahfid al Quran al Karim wa dirasat al ulya wa dirasat al islamiyya. Ila liqain axar, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.